كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante gannaaw bu ñu fàttalee sunu Boroom, gannaaw bu ñu fàttalee sunu bopp, moo di ñu gën a maase fab sunu tànk teg ko ci taqwallah, ndax sunu Boroom nee na ku ci am lu néew néew boole ko muñ yi koy dogale, mbiram du sànku. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Dellu ñu wax ci Alquran ne yatta ngi nii, na ngeen ko jàpp: xudil afwa wa amir bil urf wa arid anil jahilin. Mu yetti yëf, muy deel jéggale ca ba nga mënee fayu, di jëlale, tey digle lu baax, te bañ a am yitte, bañ a faale koo xam ne amul manto, amul palto. Bokk yett yooyu nag, ku ci dog mbubb ak kaala ak mbaxana, waaj na waajtaay woowu, fu mu dem, fu mu wàlli daan. Mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet nag, ca baawoon ku ko masaan am day bari ñu ko bëgg lool, waaye mbaadu safaan ba daa am léegi. Moo ne ku masaan am jikko ju rafet, ay noonam day néew lool, wala boog ku ko noonu da koy nëbb. Mbaadu loola day bëgg a dem. Bokk yi ñuy siiwal di ko gën a jox paal, nit ñi di ci gën a bëgge ka ñuy bëgg, mooy safaanub jikko ju rafet daanaka. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye kii gën a néew ñuy wane seenu noonu ko mooy koo xam ne kii day dox ci lu dul jikko ju rafet. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye ca bawoon day, ku masaan am jikko ju rafet te mooy yett yooyu, di jéggal nit ki ca ba nga mënee fayu, di digle lu baax rek, koo xam ak koo xamut, keneen sama yoon bañ a ne sa moom, ku ko masaan def day bari ñu ko bëgg lool. Ñii ay noonam it danañ ko nëbb lu ñu man, waaye nag teewul ku ca ab noppam dal na ko jël te xam ne ña koy bañ, luñ ko bañ bañ du ko wàññi dara. Bokk yi, jikko ju rafet Kum ne ci moom, léppam day yomb, li jafe ñépp da ko yomb. Waaye xol yi nga xam ne kuñ gis bañ ko ci lu dul dara, su tëyee bàyyi, xol yooyu danañ mujj nooy ner wala nooy nepp. Moom sax day mujj lu mu wax muy njariñ, ndax du yéene kenn ab safaan, du wax di fayu, du wax di leble, ba ya ca topp topp ca. Moo tax la ko tënk daal mooy jikko ju rafet moo boole yiwu àdduna ak wu àllaaxira. Yiwu àdduna bi ñu baax ñi danañ ko bëgg, donte ñu baax ñi saa su nekk duñ doon nag ñi gën a bari. Joxe nañ ci misaal ay yoon. Am na benn jënn jëmm joo xam ne fii la doon yëngoo ci réew mi, da doon politique, da doon def campagne électorale. Ci biir campagne bi mu tukki ci tukki bu xaw a am ay fan, ñëw ne gaa yam fi bàyyi woon lu ngeen xam, ñu ne ko réew mi de mokk na, ndax ñun baax ñëpp ñu lañ àndal. Mu ne kon mënu leen a gañe, ndax ñu baax ñi gënuñoo bari ci réew mi. Waaye la ñuy néew néew nag, rubba rajulin qiimatan ka alfi wa rubba qiimatan wa rubba alfin qiimatan ka uffi, rubba rajulin qiimatan ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi. Am na lim bu néew boo xam ne fuñ joxañ fala, waaye am na lim bu bari boo xam ne lu ñu bari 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 fañ joxoñ mën na faa bañ a doon, ndax bari ga amu ci solo. Saa su ne joxe ci misaal ci ne kilo or, lu nit néew néew doole boo ko joxee mën na la ko yóbbul fa nga koy yóbbuloo, ca ci ay yoxoom la koy ngam. Waaye bokk yi, kilo or ñaata lay jënd ci wëteen ak njëgam ci wëteen? Bari na cëf ko yoo xam ne mënuñ koo sëf ndax bari, danañ dem demaat. Kon lu bari amul solo. Ñi ci Yàlla xéewal tuuti nañ ca jàpp. Yu néew yooyee la muy néew néew moo ëpp fuuf fa Yàlla, gën fa diis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ëllëgee moom dana doon boroom kër, kër gu yaatu gu kawe. Kawe mooy melokaan wa ci rafetaay ak neexaay ca aljana day dem day. Nee na nag ku bëgg mu doon sa boroom kër, maanaam mu doon ñemi yilif sa kër ga, nga bokk ca ñemi yilif sa kër googee, buy ndéego woola, buy añ woola, buy reer woola, na nga fexe ba rafetal sa jikko. Daan ne ñi ko bëgg bari nañ, ñi koy wax bari nañ, rawatina sunu jamono, waaye ñi ko ca gënal di ko gën a jege ëllëg yawmal qiyaama mooy ña ca gën a rafet ay jikko. Ana zaimu baytin fi a'la aljanna liman xassana xulqahu wa inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamati axaasinakum axlaaqa. Daal ne ñi gën ci nit ñi daal mooy ñi gën a rafet jikko. Dellu wax ne amut lenn luy diisal balaas ba nit di peesee jëfam yu baax ëllëg ba tax koy dem aljanna ëllëg. La koy gën a diisal mooy jikko yu rafet, mooy jëflanteem ba ci nit ñi, ci pas-pasam, ci waxam ak ci jëfam. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Nee na nit ki jikkoom ju rafet mën na cay amee daraja ju féete kaw fuuf dundam gépp da ko def xiyaamul layl, bëccëg yooyu yépp da koo woor. Bu fekkee ma nga doon woor farata ya, di julli farata ya, waaye yam coobarewul boppam di ko def, su amee jikko ju rafet mën na caa am lu kawe koo xam ne ak dundam gépp da koo def xiyaamul layl, woor bëccëg. Kon boog bokk yi, jikko ju rafet mooy lépp. Ne it aljanna la muy jafee dem lépp, am na bunt bu gàtt bu ca jëm, nga xam ne ñii dañuy wëri di jaar ne, ñee wëri jaar ne, waaye ku ca bëgg a dem yoonu gàtt na am taqwallaa rek, teg tànkam fa ko Yàlla teg lu ba noppi defar jikkoom bam rafet. Ne nag ku am jikko ju rafet nii muy nooye ci xoli nit ñi, ñépp mën koo dékku, Xam ne saa bu ñu ko tuddee xol yépp dal, xel yi dal, xol yi sedd. Nee na loolu lu ko way gën a def gën a sori sawara. Yal nañu ci Yàlla dimbale. Jikko ju rafet nag bokk na ca kooku siqal mu xam ne xam nga li ngeen siq, moo xam muy ci bokk ak lu ngeen mën a bokk. Ak bokk nag weesu na diwa ma jur, diwa ko jur. Ak bokk lu bari la, waaye ba ca gën a Yàlla daal mooy bokk pas-pas. Innamal mu'minuuna ixwa. Ba ca topp mooy rafet jikko, waaye ba ca topp mooy jikko jooju li muy rafet rafet, ña dëkk ak yow nañ ko njëkk a seetlu ci yow. Bu lor dëkkandoo ci wax, ci jëf, ci xool wala ci jëflante bu mu ko xam. Dal ne nag jokk ak bokk, jikko ji rafet ak rafetal jëm ci sa dëkkandoo, loolu day dundal ab dëkk, day guddal aw fan. Am na ku ñuy wax Ibnul Mubarak, dañu ko ne tënkal ñu jikko ju rafet ci benn baat ñu mën koo xam, mu ne mooy bañ a mer rek, bàyyi mer, tàggook mer ba faw. Moo tax suñu Boroom ne ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk fa ko Yàlla teglu, yore jikko ju rafet, noonu ko Yonent bi waxee ne day doon kër, day doon boroom kër goo xam ne gi ëllëg kër gu kawe lay doon ca aljanna ci rafetaay akub neexaay. Mënul suñu Boroom wax ci Alquran ne: lakin alladina ittaqaw rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min tahtiha al anhaar wa'da Allahi la yuxlifu Allahu almiaad. Kon ku bëgg am jikko ju rafet ba ëllëg si biir muy bokk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ndéegu ak di añakaral ca aljanna, day fexe ba di jéggale ca bam mënee fay, di déglu lu baax te yam ca, te wan gannaaw képp koo xam ne safaan booba ca lay dox. Boole kooku nag di ñaan Yàlla, Yàlla saxal ko ca, ndax seytaane mi ñu ko séqal muy xëcc jëme ca wet gee, te Yàlla wet gee gënal ko. Ku ñu wax Sëriñ Malick Basin Si nee na, Sëriñ Tuubaa nee na, seytaane ci bër lay nekk. Bër mooy congé wala vacance. Waaye saa bu nit jógee jëm ci lu baax mu weddi, mu dem tàmbali waat liggéey. Dana ko tayalloo, ñii li ñuy wax kenn mënu ko, mënta ne, danga ñàkk fulla. Di jéggale nag te ba nga mënee fayu, tekki wut ne yàcc doon nooy neex goo xam ne ku jóg maab la jàll, déedéet. Waaye la lay tax kenn du ko sañal, la koy sange mooy bu ñu demee ba xam ne li muy def lu baax rek la ci jublu, jikko ju baax la yor rek, da nga xam ne mën naa fayu, waaye daa mënta fayu, day jéggale rek, day jëfe lii Alxuraan wax, jaarale ko ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku leen boole yaa ngi ci dox ci jikko ju rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na ba tàyyi, te moom Yàlla ne woon na ko toppatuñ la dara, toppatuñ la dara, doonte ñun ñi lay soññ. Ab yonent moom, mbokk yi, nañ xam ne waajtaay woo ko suñu Borom waajal, xel ma def lu dul ndigalul suñu Borom mënu caa nekk. Day dem bay tontu xeli nit ñi sax buñ naree bàkkaaru jaare ko ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na nit mu taxaw ci lëndëm ci ginnaaw ab miir bu doon suñu jamono, miir boo xam ne weer wi moo tàppe ci miir bi, mu def lu mel ni ker kii takk ndeer, takk ndeer weer wi moo làq nit ki ci miir bi. Xam nga ku fa jaar te neexuti gët du gis ki ne ca ron gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb fa ànd ak Sayyidatuna Aïcha, daa dem ba romb ko, gis na waa ji, xamut waa ji, gis waa ji di ko nëbbutu, mu wàññee ko ne ko: "Haadihi Aïcha." Mu ne ko: "Yow koy yaa Rasulallah, xam naa ne nangam ak nangam." Mu ne: "Waa, dama la koy xamal, ndax attan naa dem ne ah, ki leen di waar fii guddeeg bëccëg kat, ndekete yoo Ndekete yow, waaye moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci matam mu wàññi ko ne ko: "Haadihi hiya Aïcha." Kii ma àndal Aïcha la, xanaa ànd ak Aïcha du ma ca wax dara. Mu ne ko: "Déedéet, donte keneen lay du ma ca wax dara." Sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan nag naan: "Yàlla, Yàlla nag ma wan fa jikko rafete, rawatina fa mu gën a rafete. Boo ma ko tegtalee ba ma jëm fa it, Yàlla na nga ma fa nargan ba bu ma fa jógeeti, ndax yow dong yaa ma fa mën a nargan ba dootuma fa jóge. Allahumma ahdini li ahsani al axlaaqi, laa yahdi li ahsaniha illa ant." Waaye Yàlla na nga musal ci bu ma ca masa, bu ma ca nekkoon, jële ma fa, xëcc ma, ne ma ñodeet. Ki ñuy ñoddi du xool fa muy jaar, ndax ko ñoddee ko ëpp doole. Da ko ne na nga ma ñoddi, diri ma ba ma sori lu dul jikko ju rafet, ndax yow dong yaa fa mën a jële nit te dutu fa delluwaat. Wasrif anni sayyi'aha, la yasrifu anni sayyi'aha illa ant. Ne ko: "Yàlla, nii nga ma def, nii nga def sama bind bi ba ku may xool du bañ a, du bëgg a xef, du bëgg a bàyyi. Am na ñu koy xool bay yuut te duñ ko tey. Am ñu koy xool ba seen rongoñ ji génn te duñ ko tey. Am ñoo xam ne dañ koy xool bay ñandu la newoon ci tàggoog ñoom te yëguñu ko." Mu ne ko: "Nii nga def sama bind bi nag." Yonent bi mooy wax, waxumu man, du man, yonent bi mooy wax, sallallahu alayhi wa sallam. Nam ko defal bind ba ku koy xool doo bàyyi, nee na ko: "Yàlla na nga ko def sama jikko ji ba ku jaxasoo ak man du ma bëgg a bàyyi. Allahumma kama xassanta xalqi fa xassin xulqi. Allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha, anta xayru man zakkaha." Kon boog Yàlla na nu Yàlla dimbali bañ xam fa jikko ju rafet nekk, ñu dem fa, te Yàlla jàppalal lu ñu dox jëm ca, te buñ demee ba teg ca loxo yi, teg ca bët, Yàlla buñ fa jógeeti. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Fii si maktabatu Touba Darou Sam, ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
قدست سري يا قدوس متليا.
Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, agsi leen Bâtiment Plus Import Export, mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque, am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاه.